Neewut na ñëw, daf ne dañ ñëw leen jàng xasida yi Sëñ Tuubaa doon taalif. Lan mooy xasida yi Sëñ Tuubaa yi?
Waaw, jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal, jërëjëf tamit mbokk yi nga xam ne jot nañ fi ci kàddu, muy kàddu yu am solo. Ñu nga laaj laaj bu am solo boo xam ne itam tontu ko jafe na. Cheikh Mamadou Mountakha woote woote boo xam ne tam dafa doy waar, ndax da ko wootee ci njëlbeenu weer yi nga xam ne mooy al ashurul xurum. Al ashurul xurum ñeenti weer. Alquran dafay wax ne inna iddata shuhuri inda llahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun xurum dalika diinul qayyim fala taslimu fihinna anfusakum wa qaatilu almusrikina kaffatan kama yuqaatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin.
Sahih.
Ñeenti weer yooyu bi ci njëkk mooy muharram. Lan mooy al ashurul xurum? Mooy weer woo xam ne suñu borom dafay digle ñu bañ cee def benn mu Yàlla te di ci feesal dal ak jaamu Yàlla, ndax loo ci jaamu Yàlla suñu borom dafay ful, waaye safaan bi tam noonu. Bi ci njëkk mooy muharram. Waaye mu woote ko ci barab boo xam ne tam barab la boo xam ne dafa nekk barab bu am xorma. Sunu maam Ibrahim dafa ñëw Makka wutal ko xorom. Soo demee Kaaba gi, boo ko jubee quelques kilomètres ci yenn barab yi, dañ naa la bu fi rey xar, bu fi rey dara rab, teeñ sax suñoo ko rey ba mu des luy lor, mel ni ki ay jaan wala yu mel noonu, doo fa rëbb, lu fa dugg raw nga. Yonent bi gàddaaye Makka ñëw Madina ne Yàlla inna Ibrahima xarama Makka wa ana xaramtul Madina. Ibrahima la mu def Makka wutal ko xorom ba nga xam ne benn rakka ca Makka dafay wecc 100 000 rakka fur foofa. Man Muhammad def naa noonu Madina. Sëñ Tuubaa barabam biit mu ñëw sanc ko ne waj'al harimaha hariman amina wa kun bi hifsihi kafilan damina. Yow it sama xorom bi na nga ko def ne xorom yooyee. Waj'al bihi daariyakal madina la waxoon, darajatan wa kaabatal masun. Na mel ni Madina ak Makka. Lu fi waay jaamu Yàlla des na ko ful. Moo tax Sëñ Abdou Khadre daan wax ne jaamu Yàlla fépp la baax, waaye fii la gën a sakkane. Loolu lay firi. Sëñ Daaru Asan Njaay daf fi jaar, am fi ñetti fan, dem fekk sëriñ bi njaareem, nuyoo ak moom. Bi nuyoo ak moom mu noppi xamal ko ne ko fii laa jaar, ndax sëriñ bi bëggoon na dëkk bi bëggin woo xam ne taalib yi dañ ko daan wax ci kanamam, ndax xam nañ cofeel gi mu am ci Touba. Mu ne ko am na fi ñetti fan. Mu ne ko sëñ Daaru, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa ñetti fan yi Touba yi wecci na sa 70 at yi ci jaamu Yàlla. Waaw, léegi nag dañoo woote ci ashurul xurum, ci makkaanul xurum. Lu ñu woote encore, li ñu woote nekk jëmmi xurum, muy ndax jëmmi Sëñ Tuubaa la. Xasida ne nga ku ko tudd da nga tudd ak jublu xasdu. Te xasida mooy li nga xam ne mooy génne, mooy ballu ci ruuxu sëriñ bi, mooy jëmmi ruuxu sëñ, mooy lubbu xal bu sëñ bi, mooy jëmmi dëgg-dëggi Sëriñ Tuubaa mooy xasida. Kon ñett yooyu bu dajee, yaakaar naa ne ñu woote ko rëy na lool, am na solo. Damay tàmbali rek kii wax ne la sëñ Gana wax na ci lu bari. Gis nga li gën a sonal nit mooy seytaane. Seytaane ñun rek moom rek la ñu Yàlla wax ne mooy seen noon. Moom rek mooy dox seen diggante ak li ngeen bëgg, te mooy sama ngërëm. Benn noon ngeen am mooy seytaane. Sëriñ bi ne hërëba min kitaabatil madxuuru wa bi lusuumi tataxannal xuuru. Seytaane dafay daw, dañ koo dàkku ci sama mbind mi, ndax sama mbind mi mooy li nga xam ne hóorul ayni ci àjjana moom la ñuy wayantoo. Kon ndeke li ñuy njëkk def mooy ñun bu ñu dikkee tàggu seytaane d'abord. Bi ci tegee mooy jëf yi gën a màgg ci jëf yi mooy jihaad ci yoonu Yàlla. Jihaad yi itam xam nañu tey bi ci gënoon a màgg tey mooy al xaswatul badrul kubra. Xaswatul badrul kubra. Sëriñ bi ne maddaliya siral masoona fanjaal xattiye misla yawmi badrin fanjaal. Nee na suñu borom dafa ma jox as sirul masoon. Sirul masoon nag tey buñ ci ñëwoon bëgg koo wax dafa doy waar. Mooy loo xam ne suñu borom rek daanaka moo ko xam. Suñu borom jagleel ko ko. Nee nag mu def sama mbind mi mu am daraja yi ku taxaw fekk bisu Badar. Te bisu Badar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne yéen ñi ko fekke woon lu ngeen dundati bénéfice la. Benn waaye dafa Yonent bi day préparé fatxu Makka. Kenn ci saxaaba yi fekke woon Badar Xam ne am na ay bokkam yu nekk Màkka, mu bind benn lettre pour informer leen. Seydina Jibril la cëpp ne yonent bi: ah, yow yaa ngi def huis clos, yaa ngi waxtaane loo xam ni secret la ngir bëgg a bett waa Màkka, mais am na lettre bu ñu bind te ñu ngi leen di informer. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woo Seydina Omar ak ñenn ci saxaaba yi ne leen dem leen dabi ko muy soxna. Ñu dab ko ne ko indi lettre bi, mu ne yoruma ko. Ñu wisiti ko, wisiti ko, gisuñu ko. Ñu ne ko dañ lay futti kon, te boobu arab yi booba la ñu am kersa. Mu génne ko ci létt yi, ñu gis lettre bi, ñu indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar ne bàyyil ma dagg bopp bi. Yonent bi ne ko ndax xolal ne ndax xol moo la wax ne la fekkutoon Badar, te ko fekk Badar da Yàlla toppatuloo dara.
Allahu akbar.
Te xasida yi boobu wàccuwaay la am. Bu leen ma wax ne déedéet, dafa dañuy wax boo jàngee balaaxa dañ lay wax ne la al xususiyatu laa taqtadi al afdaliya. Mbir jagoo ko taxut ñu ne moo gën la ko kawe. Alquran xam nañ ne moo kawe xasida, waaye jagle xasida gi firiwut ne kon dafa kawe la neen. Déedéet, benn tomb alquran sax kenn du ko jam-gam leeg leneen, waaye jagleeg suñu borom la koo xam suñu borom moo ko ko defal. Léegi nag ci loolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Seydina Omar mbedd mu mu jublu seytaane daw. Ah, Seydina Omar, Seydina Muhammad ku gën?
Muhammad ku gën foofu.
Ah, moo ne Seydina Muhammad nee na seytaane damay julli mu ñëw ba ci man, ma xoj ko ba mu yuut sama loxo yi, bu dutoon ak nit ñi danaa ko yeew fii ba xale yi ñëw di ko reetaan, te keem fu mu dugg ci mbedd seytaane daw. Kon ak jagleem jaglee taxut ak ngëneel bokkul, leneen mbir la. Kon lii Sëñ Tuubaa ko Yàllaa ko ko jagleel xasida gi mu taxaw taxawaay yu mel noonu. Nee na kitaabati xablu la ahlil kitaab ka yawmi badrin maanaani min xitaab. Nee na sama mbind mi ca nasaraan yi ma nekkoon, nee na mi ngi mel ni ci ñoom bisu Badar ba, ndax man lenn loo xam ne yeddaange la du ma ko def, man Sëñ Tuubaa du ma jublu. Nit tam danay tawasul. Sëñ Gaana tudd na ko léegi, baatu tawasul bi mooy jottali ko dara Yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala boobu soo ko waxee mu def loola. Amul lu ca gën jëf ju baax. Jëf ju baax yi mooy jaamu Yàlla yi. Sëriñ bi dafa ne kitaabati naabat anil amali asalihaati lintahat amali. Nee na sama mbind mi dafa wuutu jëf yu baax yëpp. Jëf yu baax yëpp nag bàyyiwu dara, sama mbind wuutu na ko. Mooy waxaat ne kitaabati naabat ani nawaafili wa laysa badri abadan bi aafili. Nee na sama mbind mi dafa wuutu naafili yi, waaye man Sëñ Tuubaa mooy maay Badar la wax de, weeru leer nañ tiim ñëpp te du ma suux.
Wallahi.
Te teggin yee tax, ndax waxoon na keneen ne ko yaay samsu sumuusi, yaay jantub jant bi. Tegginam tax na kon mu ne moom kon Badar lay doon. Su ko defee nag mu waxaat leneen lu doy waar ci xaside yi. Nee na doona makaatibi li ibadatu maan taxarrubi kullal masaaya jamaa. Nee na benn jaamu Yàlla, nee na jaamu Yàlla yëpp yées nañ sama xaside yi. Nee na sama tumuraanke bii, sama 8 at yi ma def nii ci géej gi, nee na lépp luy ngëneel dajale naa ko fa.
Allahu akbar.
Foofa la nekk alfardul jaamia. Xam.